Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki auditeurs yi, yéen ñi nga xamante si ni yéenay safoo Khelcom 221 TV. Tey ñi ngi diiwaanu Daaru Muxti, ñëw ci li nga xamante si ni mooy liggéeyu mbale mi ci wàccaayu Daaru Muxti. Kenn ku ne xam ngeen ne màggalu Daaru Muxti mel na ne jege si na. Sëriñ bi joxe na ndigal ngir ñu leeral dëkk bi. Kon nag mbokk yéen ñi nga xam ne topp Khelcom 221 TV, ñi ngi fii diiwaanu Daaru Muxti, fas yéene ànd ak yéen liggéeyu mbale mi incha allah. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay topp Khelcom 221 TV, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar lu bare bare bare. Ñu amaan mbégte dellusiwaat fii di diwaanu Daaru Muxti, fekk si soxna su baax si di soxna Maay Sa Mbàkke Ahlu Café. Yaakaar naa ne kenn du ko présenté ci biir réew mi, ku ñëpp xam la, macha allah. Ñu ànd ceeg ñi nga xamante si ni mel na ne ñoo amal fii liggéey bi, muy mbale mi nga xam si ni moom la ñuy def fii ci biir dëkk bi. Ñu ànd ceeg Serigne Abdou Lahad, Serigne Abdou Lahad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mi kilifa yoon wi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanal tam kilifa gi nga xam ne moo nekk fii ci Daarul Muxti di Serigne Bassirou Anta Niang. Di ziyaar tam sunu sëriñ di sunu xarit di Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo yor kàddoom. Di ziyaar tam waa Islaahu Daarayni ñi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum mbale mi ñoom ñoo koy saytu. Nga xam ne waxtu liggéey bi jege dañuy def délégation ñëw ci soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café, yëgal ko ko ngir mu ànd ko ak ñoom. Loolu tam aada la, waaye itam cosaan la lu dëgër, ndax Cheikh Massamba mi nga xam ne mooy maamam ak borom Daarul Muxti, ginnaaw bi ñu bokkee Serigne Mor Anta Sali, bokk tam seen yaakaar ji Cheikhul Khadim, ku ne xam na ne dañoo joxante woon ciru rakk ju topp magam. Moo tax Serigne Massamba waxtu wu masaan jógee Touba di ziyaare si borom Daarul Muxti, balaa def dara day tàmbalee ci buntu dëkk bi, bale ko ba cëb kees ga borom daaru nekk, mu soog a nuyonte ak moom. Kon dafa mel ni la fi nekkoon jógu fi, moo tax cër boobu tam ñoom ñu jokkaat ko ci soxna si mu ànd ak bokkam yu baax yii nag nga xam ne ñoom la fas sa àndal waxtu wu ne ci liggéeyu Serigne Touba, muy soxna maam Xari Mbàkke mi toog, moom Serigne Abdou Koumba Suuna moom Cheikh Mamadou Lamine Baara, ak soxna Ayda Mbàkke moom Serigne Abdou Aziz mu Serigne Baara, soxna May Bousso moom Baye Cheikh Bousso, ak soxna maam Jaara Mbàkke rakkam, ak mboolem waa fédération bi daal ñëpp a ngi fi. Kon nag nuyoo bi ci turu soxna si lañ koy def, buy amaatee question yi ñu ci toftal nag ñu mën ko. Waaw, li ci dolleeku nag mooy liggéey bi moom ni ñu ko baaxoo defee, waxtu wu nekk waa commission bi dañuy wax ne su soxna si egsi ak ñi mu àndal, ñoom nañu tàmbalee fii ci buntu dëkk bi ci kër Serigne Bassirou Abdoul Khoudous. Léegi itam la fi Serigne Bassirou Abdoul Khoudous ñëw, loolu itam day wane itte yoo xamante ni bi jox nañ ko soxna si ndax li ñu bokk te rafetal ko. Su ko defee nag ñu topp route nationale bi, mooy tëli bi nga xam ne moo jóge Touba ba àgg ci kër borom Daarul Muxti. Su ko defee ñi yor rado yi jiitu di rado, ñi ci des di bale, ñi ci des di tonni di def ci camion yi. Mbooloo mi nga xam ne ñoo des nekk ca biir dëkk ba, nga xam ne waxtu wuñ dajee rek dañuy xam ne liggéey bi mat na. Noonu lañ ko daan defee. Ñu ngi njort ne incha allah nañ ko daan defee balaa ñuy julli tàkkusaan liggéey bi noppi. Bu noppee tam dañuy dajewaat ca penc ma, sëriñ bi yebal ndaw mu ñëw, ñi nga xam ne ñoo doon liggéey mu ñaanal leen, ñaax leen, ndax liggéeyu sëñ moom loo romb rek da ngaa war a xam ne romb nga ko, waaye am na lu nekkaat ci sa kanam. Loolu moom mooy programme mu liggéeyu mbale mi. Suñu noppee ci loolu tam la cee topp mooy dëgmal màggaluk Daarul Muxti. Màggal Daaru Muxti nag day bis bu am solo, ndax nisfu saxbaan Cheikh Mamadou Fadal moo ko tànnal borom Daarul Muxti, ndax màggal ak borom daaru jiitu wutan ci nisfu saxbaan. Waaye ku ne xam na ne ni maam Thierno daan digal dégge ndigalal Serigne Touba, noonu itam la njaboot gii di dégloo ndigalal Serigne bi. Kon ba ko Serigne Fallou soppee rek dañ cee ànd ak moom. Loolu itam fédération Ahlu Café am na ci cër bu rëy rëy rëy, ndax fi ñuy tuddee kër borom daaru mooy rek boo demee Touba mooy fa ñuy wax kër Serigne Touba. Te loolu day firndeel li Serigne Touba waxoon borom Daarul Muxti ne ko Thierno lu ma am da nga ko am, ab néeg sax bu lakkoon sama kër lakk sa kër. Te ku ne xam na ne tam bu ñu demee Touba liggéey yu mel noonu tam soxna sa moo ko fa yore ci kër Serigne Touba ga. Moo tax tam waa Daarul Muxti jox ko cëru sunu àggee ci bisu màggal gi ak li ko jiitu sax, Lépp loo xam dafa jëm ci tàngal café gi, lépp loo xam dafa jëm ci togg ay ñam, lépp loo xam dafa jëm ci dalal ay gan muy accueil yi, ak lépp loo xam ne da caa aju tam soxna si la ñu ko jox ci biir kër borom Daarul Muxti. Ñu di ko taxawee taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la. Loolu def nañ ko daaw defin wu rafet woo xamante ni bii cant yaa ngërëm yi bàyyi ko woon ci kilifa yi ñëpp jot nañ ci. Noonu ñu ko defee woon daaw tam incha allah noonu lañ ko fas yéenee defe waat ren. Buñ nee suba la màggal Daarul Muxti, équipe yu bari danañu fanaan si bàyyi ko ci ay gox yu wuute, ñii nekk ci café gi, ñii nekk ci togg yi, ñii nekk ci setal béréb yi, ñii nekk ci dalal gan yi ak séddale ñam yi incha allah. Noonu lañ ko fas yéenee defee niñ ko defee woon at yi weesu. Di ñaan Yàlla ci barke borom Daarul Muxti, Yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëriñ bi, te kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam mbooloo mi di ko digle, suñ borom yàggal leen fi loolu te may leen wér ci barke sëriñ Touba. Loolu daal lañ ci mën a wax ci turu soxna si, di sant ñëpp nag di leen gërëm, ndax saa wu wootee liggéey bi tam ñëpp dañuy bàyyi seeni itte, te ku ne xam ne ne jot bariwul, waaye dañuy boole seen alal ak seen doole ñëw ànd ak moom ba liggéey bi mat. Loolu nag di ab sac boo xamante ni bii lépp day dellu rek ci liggéey sëñ Touba, ku koy def sëriñ bi lay taxawu féetale fépp rek, nga xam ne mooy nekk ci kanam leeral lépp, bàyyee la nag ndam li ak sac bi. Kon Yàlla na yàgg ci barke sëñ Touba. Yéen ñi nga xam ne tam yéen a déplacé wu ñëw di jottali li ñuy def fii ak a wax ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen barab yu sori wala yu ruqe, ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm, ndax lu am solo la ci liggéey bi. Kon nag Yàlla na Yàlla defal leen tawféex ba jumtukaay bi tam li ngeen ci yéene ci yaatal ak def lu baax, sunu borom defal leen ci ndam ci barke borom Touba. Soxna saa ngi leen sant di leen gërëm di leen yónnee tam nuyoo ci kilifa yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, comme ni mu ko waxee rek, moom moo yoroon kàddu soxna si. Mel na ne li ma ta wax yëpp wax na ko. Kon nag mbokk yi ñoo ko déggandoo, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Khelcom 221 TV, ñooy ànd ak yéen ci wàccaayu màggalug Daaru Muxti. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay topp Khelcom 221 TV, ñoo ngi leen ni ziar bu baax a baax. Tey amaan mbégte dellusiwaat fii ci diwaanu Daaru Muxti. Comme ni leen ko waxee woon, xam ngeen ni ñu ngi ci wàccaayu màggalu Daaru Muxti, toll ci li nga xamante si ni mooy set setal dëkk bi. Ginnaaw bañ ci amee ndigalu sëriñ bi, waaye nag ñu ñëw fekk si suñu jëwriñ sëriñ Abdou Khoudous Diène, di njiital fédération Islaahu Daarayni, waaw, coordonnateur, kon coordonnateur général bu Islaahu Daarayni ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xam naa ne dañ koy jox rek mu jàll ay kàddu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Serigne Touba ak borom Daaru Moxti mi nga xam ne moom la nekk ni ci ëttam di ko liggéeyal, te Yàlla boole ñoo ak moom ci ëttub Sëñ Touba. Ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi ak yéene yi ak fa mu wëgee fa yéene fa mu fas yéene liggéey yóbbu liggéey Sëñ Touba bi, Yàlla may ko kattan geeg man-man bi. Di ñaanal bu baax a baax a baax Serigne Bassirou Anta Niang ak njabootug borom Daaru Moxti gépp rek, ba yéene jin fas yéene liggéeyal borom Daaru Moxti ak naal yi ak sumb yëpp rek mu àgg. Di santaat Yàlla mi nu mayoon 2003 ba 2023 mu may ñu ñuy ànd ak daayira yi muy Matlaboul Fawzeyni, waa Ahlu Café ak daayira yëpp, ba waajtaayu màggalu daaru bu jotatee bu egseetee ñun ñëpp ñu bàyyi luñ jàppoon ñu bàyyi ko di ko defee na ko sëriñ Massamba daan defee. Sëriñ Massamba wax na ne du mosaan ñëw ci dëkk bi, xam gum xamoon ne borom daaru dafa bëgg ak set, tax na bu ñëwoon ci dëkk bi di ko ziyaara si, balaa dugg di jëflanteeg moom dara wala muy nuyonteeg moom, day ànd ak taalibe yi ñu buubal ko penc mi ba mu set, penc buubal ko dëkk bi, soog di dem saafonteeg moom. Kon nag loolee lan fas yéene di ko def, ànd koog maam Fati Isa mi nga xam ne Ahlu Café, nga xam ne sëtub sëñ Massamba la, doomi sëñ Modou Fati Xari la, àndante koog Serigne Bassirou Abdou Khoudous mi nga xam ne mooy porte parole borom Daaru Moxti, moom moo yore commission d'organisation màggal gi, ànd koog Serigne Abdou Samad mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak njaboot gépp, sëñ Mahamadanum sëñ Bassirou Anta Niang ak njabootuk borom daaru gépp, muy doom yi muy sët yi. Fédération Islaahu Daay nag ñoom ñooy soldaar yi borom daaru yi nga xam ne ñoom toujours au service de borom daaru la nekk. Ñooy ñoom ñi nga xam ne sax dàkk ci liggéeyal borom daaru rek ci la nekk. Yemuñu ci màggal gi, ña nga ca gàmmu ga, ñi ngi ci lépp luy ndigalu sëriñ bi. Fédération bi yitte ji ak taxawaay bi mooy liggéeyal borom daaru rek. Ñoom dañoo sax dàkk di ko liggéey. Bu bis bi ñëwee nag dañ koy ànd ak taalibe borom daaru yi nekk ci réew mi ak bitim réew, daayira yi ak ñëpp rek. Fi may wax ak yow nii, commission d'organisation baa ngi nii, sëñ Mahamad Moussa Mbacke mi nga xam ne moo ko jiite ak sëñ Sini Ndiaye mi jiite restauration, ñi ngi nii taxaw ak man. Ñëw leen taxaw nii sama wet. Ñuy ñooy ay jàmbaar yoo xam ne wax dëgg Yàlla seen liggéey am na solo, seen taxawaay am na solo, seen jëmm dana nuru lu tuuti, waaye seen jëf du tuuti. Kon nag Taxawaay boobu rek la ñuy taxawee, di sant Yàlla rek mi nu may ñu fekke ko, di sant yéen ñi nga xam ne yéenay jottali ñi nga xam ne am nañ yéeney di fekkee li nga xam ne day xew Daaru Muxti wala li xew ci yoon wi te mënuñu koo fekkee, ngeen leen koy jottali, muy waa Xelcom 2221. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan nag ñun ñëpp rek Yàlla dace ñu ci tawfeexu sëñ bi, ndax ab taalibe amut lu dul jëf. Fii ñuy wax ak yow, Baye Fall yaa nga Tuubaa di jëf jëf yi nu am solo. Kon nag ndigal li ban ko jotee ba léegi ci wàccaayu màggal gi, te jàpp naa ne màggal mënoo woor ay gan ban ñëw te setaloo sellal gi ci biir kër yi ak ci dëkk bi, loolu moo nu war. Kon nag di santaat Yàlla rek, di jox comme que sëñ Moussa yam na ci, moom moo jiite commission d'organisation bi.
Xam naa ne bëggoon nañoo xam maanaam comme Islaahu Daarayni bi, maanaam ñaata kuréel la amagul fu ñu toll?
Islaahu Daarayni kuréel yi mu am mooy képp ku aju ci borom Daaru Muxti ci réew mi ak ci réew ci ang ci biir Islaahu Daarayni. Ki nga xam ne mooy xalif général bi di Sëriñ Bassirou Anta Niang, moom mooy première, moo njëkk a jënd carte membre, moom moo coiffé daayira borom daaru yi. Ku aju ci daara yi borom daaru, li tàmbalee ci sëñ Modou Awa Balla miy taw ba ci sëñ Xalil mi ci sët, daayira yëpp danoo dugg ci biir Islaahu Daarayni. Daayira yeneen yi nekk ci biir dëkk bi yëpp, Islaahu Daarayni mooy seen auteur, moo nekk ca kaw. Bu wootee, bu dara sëñ bi soxlaa dara, Islaahu Daarayni day organiser, ñëpp dañuy ñëw dugg ci biir liggéey bi.
Islaahu Daarayni fédération la.
Fédération la, moom moo fédéré daayira borom daaru yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew, région yëpp, muy Casamance, muy ba ci Gambie, ba ci Italie, ba ci France, daayira yëpp dañuy dugg ci biir liggéey bi. Ndax bu gàmm jotee, bu ñu sëñ bi ñun lay jox ndigal. Léegi li ñuy def mooy ne daayira yëpp ña nga ca, ñëpp ñëw futtiku, ñiy joxe seen jëf, ñiy joxe seen ñaq. Kon noonu nu simple lool rek laa la koy waxee, mooy daayira bi nga xam ne set setal bi it sëñ bi moo nu sant ndigal ñu taxawu ko. Waaye nag daayira yi ak dëkk bi ñëpp a génn, ñëpp a ñëw jàpp ci biir liggéey. Kon nag noonu lañ koy defee rek, ñii dañuy joxe seen jëf, ñii joxe seen ñaq, ñii joxe seen alal. Kon sëñ Moussa Mbacke mu ngi nii, moom moo jiite commission d'organisation fédération borom daaru bi yëpp ak ki nga xam ne moo yore restauration.
Sëñ Moustapha Mbacke, bisimilah.
Ñu ziar ba waaw. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi Rahmaan. Bi ñu santee suñu borom bu baax, di gërëm yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne boole nañu ci. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu Cheikhul Khadim gépp. Di ko ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang ak Serigne Abdou Samad moom Serigne Mouraw Balla mi nga xam ne mooy président d'honneur fédération Islaahu Daarayni, ak jëwriñ Serigne Mouraw Balla Mbacke mi ko jiite, ak Serigne Abdou Khoudoss Diallo mi doon leeral léegi te nekk coordinateur général bu Islaahu Daarayni, ak Serigne Mahmoudan Mbacke mi nga xam ne moo yor relation interne ak externe, maanaam biir réew mi ak bitim réew, Serigne Mouraw Balla moom Serigne Soubeyru mi nga xam ne moo yor culturel bi, Serigne Baye Mor Seck mi nga xam ne moo nekk trésorier am secrétaire général en même temps itam mu nekk communication, ak Ibrahima Diouf mi trésorier bi, ak mboolem waa membre fédération Islaahu Daarayni, góor ak jigéen. Di sant cellule yëpp, Thiès, Saint-Louis, Dakar, Ziguinchor, Bambey ba Gambie ba Espagne, Italie, France, Amérique, fenn fu ci nekk am nañ fa ay représentants yoo xamante ne ni ñu ngi ci biir Islaahu Daarayni. Ñoom ñëpp bëggoon a teewe bis bi tey, teewuñ ci seen jëm waaye seeni xol a ngi fi. Ñi ngi wax ne liggéey bi comme ni nga ko waxee ci suba ba léegi ñi ngi ci, gannaaw tey dañ ciy nekk ba ba màggal gi ñëw. Ni ñu ko Serigne Cheikh Khadim mi nga xam ne moo ñu ko joxoon waxe woon, bu màggal gi jubsee na ngeen setal dëkk bi, setal kër yi, setal xol yi. Su ngeen ko defee xéewal yëpp day daal di wàcc.
Kon maanaam Islaahu Daarayni maanaam kon ñun ban année lañ ko fondement?
Islaahu Daarayni 2002 la judd. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké radiallahu taala anhu moo ko juddulu. Bu mu koy juddulu da koo tuddee woon rek fédération borom daaru. Serigne Cheikh Khadim mi nga xamante ne nii moo ci topp radiallahu taala anhu, yàlla na suñu borom fayal ñu ko, ñëw atum 2003 dajale ñu ba mu ñëw, mu boole ñoo Cheikh Mamadou Moustapha Afsa moom Cheikh Mouraw Balla mi daan nañu tuddee naa ko fédération Islaahu Daarayni. Daan nañu sëñ Cheikh Khadim ci moom nañu damaa am loo xam ne borom daaru daf ma ko nam ma liggéeyloo tama nam ma ko ànd ak yéen. Loolu moo indi fédération Islaahu Daarayni, jox ñëpp ndigal ne nañ ci tënk. Depuis boobu ba léegi nag toujours au service de borom Daarul Muxti, noonu rek la ñuy doxee. Maanaam lu sëñ bi bëgg lañ bëgg, lu sëñ bi bëggut waxuñ ci dara. Ndigal lu sëñ bi joxe jox ñu ko, suñ bakkan lañ ciy teg, day mat ci lépp nag. Moo yëkkati woon gàmm gi tamit jox ñu ñu di ko organiser. Boobaak léegi ñu ngi ciy am ay ndami ndam. Bale bi it moo ñu ko joxoon ñu nekk ci. Boobaak léegi ñu ngi ciy am ay ndami ndam. Lépp loo xamante ni yitte la yu jëm Daarul Muxti daal, Islaahu Daarayni loxoom a ngi ci biir. Serigne Bassirou Anta Niang mii fi Yàlla teg nii, bi mu ñëwee daf ñoo woo ñu ñëw, mu jël gàmm gi sëñ Cheikh bàyyee woon joxaat ñu ko, feddali ko, jël alalam jiital ko ci, joxe ko ne maa ko tàmbalee, jox ñëpp ndigal ne nañ ci dugal seen loxo, dugal seenum xel, dugal seeni doole. Loolee la ñuy doxee ba léegi nii, ñëpp a ngi ci biir Islaahu Daarayni.
Yéen waa Xelcom 221, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen xamal ne tur wi rek alhamdulilah, ndax Cheikh Saliou Mbacké radiallahu taala anhu dañoo amoon ak moom relation. Siyaare ji nañ ko fi ay yooni yooni yoon boo xamante nii bu mujj ñu ngi ko fekkoon fii ci këram gii. Keroog bi ñu ko joxee suñu leetar mu xool ko, wallahi asim bi mu ko jàngee ay xéewalam dafa dal ci dënnam. Lañ ko jox ci addiya da koo jël, lam doon def ci kees gi loolee da koo jël moom def ko ci poosam. Ba pare daan ñuy ñaanal ñaan goo xamante ne ni ci lañ ko mujjee tegee bët ci suñuy bët ci saayir, waaye ñaanam googee moo ñu téye ba léegi. Kon buñ déggee Xelcom day am fu mu ñu delloowaat, waaw, ndax suñu relation ak Serigne Saliou Mbacké. Kon yéen ñi nga xam ne Xelcom 221 ñëw fii ci liggéey borom daaru bi ngir gën ko tasaare, yàlla na suñu borom taxawu. Maam Issa Mbacké ahlu café ñu ngi koy sant, Sëñ Abdou Lo Ndaam ak mboolem waa Touba nga xam ne bu bale bi ñëwee ñoom itam dañ ci def luñ mën ak luñ mënut. Wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na, taxawaay bi rafet na. Dañoo nekkoon ci waañ wi nag doon def toppatoo yi fi ndaween yeeg yi fi busoobe yi, moo waral sax ñu xaw a kii, waaye buñ noppee itam ñu ngi ko kii. Ñi ngi ànd, ñi ngi sant ñi ñu àndal ñëpp, sunu mbokk yi nga xamante ne ñoom it soo ba léegi fi ñu teg tànk teg nañ ko fa ngir liggéey bi ñoŋ. Sëñ Siine ak sëñ Ibra Sarr ñi ñu àndal ñëpp, wax dëgg yàlla ñi ngi ci kaw liggéey bi. Looloo waral ñu ne woon comme yàlla daf ñoo dogal ñu fekk ñu fii rek, moo tax ñu yëkkati ci kàddu. Waaye seen site bi yàlla na nekk télévision, doon télé bi gën a dox ci Sénégal, te lépp lu ngeen ci bëgg suñu borom defal leen ci lu kaw seen yoon. Dëkk bi nag li sëñ Abdou Khoudoss daan wax, dëkk yokkukaay la. Ku fi ñëw defal fi borom daaru, boo demee balaa bis bee dellusi di nga yëg yokkute. Yàlla na leen Sëñ Tuubaa, yàlla na leen Sëñ Tuubaa boole ci loolu. Waaw, yàlla na ngeen yokk bu baax ba bu ngeen fi ñëwaat déwén ngeen yor ay télévision, yor ay caméra, ñëw fi couvrir bis bi, couvrir màggal gi, ci doole Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa am na lépp te lépp murid la koy jox, te gëm nañ ne saadix ngeen. Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex. Jërë ngeen.
Baax na, jërëjëf sëñ Moustapha Mbaye. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokk yéen ñi nga xam ne topp Xelcom 221 TV. Ñooy amaan mbégte dellusiwaat fii ci diwaanu Daaru Muxti comme niñ leen ko waxee woon. Xam ngeen ne ñi ngi ci wàccaayu màggalu Daaru Muxti, nekk ci li nga xam ne mooy set setal dëkk bi. Fi mu ne nii nag daanaka boo génnee da nga xam ne ñëpp génn nañ ngir fas yéene leeral dëkk bi comme ni ko sëriñ bi santaane. Ndax maam Thierno Birahim moom dafa doon koo xamante si ni kenn la ci yoonu murit. Kon nag buñ dellusee fii ci diwaanu Daaru Muxti ngir fas yéene ànd ak yéen li nga xamante si ni mooy liggéey bi, ñu ànd ci suñ jëwriñ sëñ bi.
Xaadim Gay.
Sëñ Xaadim Gay.
Ak jëwriñ Sëriñ Cheikhouna.
Sëñ Cheikhouna.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay ci liggéey bi. Ginnaaw bu loolu jàllee tamit ñu ngi santaat yàlla suñu borom bu baax, moom mi ñu mayoon ñu fekk ko daaw, may ñu ñu fekkewaat ko ren tamit. Ñu ñaan yàlla suñu borom may ñu fekk ko at yu bëree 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 bëri. Di ñaanal sëriñ bi tamit suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem taalibe yëpp rek, ba saa bu ñu eggee see ci bis bi rek, lépp loo xam ne bëgg na ko wala mu sàkk ko ci rek, ñu mën koo defee ni nga xamante ne bi noonu la ko bëggee. Ginnaaw bi loolu jàllee tamit, màggal gi dafa nekk loo xamante ne bi liñ yaakaar ne moom moo jiitu mooy set, ndax màggal moom buñ koy wax dafa war a set, set dafa war a am ba pare. Su ko defee bu gan ñi ñëwee, kenn ku ci nekk rek foo bëgg a dallu rek man faa dalloo. Moo tax tey ñu nekk ci set setal bi nii. Set setal bi tamit wax dëgg yàlla am ñëpp génn nañ, ndax boo xoolee nit ñi moom da nga xam ne ñëpp daal ñu ngi ci waar wi. Di wax ne daal nañ ci góorgóorlu bu baax daal ba defe ko ni nga xam noonu la ko sëriñ bi bëggee. Waaw, di ñaan laat sëñ bi tamit mu yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem waa daayira bi ñëpp rek, waa daayira soppe borom daaru bi ñu ngi leen di ñaanal, di rafetlu tamit seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax, ndax ay jàmbaar lañ. Waaye laaw daayira ni gi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii tamit ànd ak ñoom liggéey bi tamit, ñu ngi ñaanal jëwriñ yi suñu borom gën leen a dëgëral ba liggéeyu sëñ bi saa bu ko wootee rek ñu mën cee taxaw niñ ko bëggee. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant yéen itam waa kii waa site bi Xelcom 221. Waaw, yéen tamit suñu borom dëgëral leen, yokk leen ba li ngeen bëgg lépp ngeen defe ko nu kawe kawe seen jot barke sëñ Tuubaa. Kon xam naa dañuy wàcc suñu kàddu rek.
Kon xam naa ñu jëf suñu jëwriñ ñu sant ci kàddu.
Xam naa comme jëwriñ li ci mat a wax na ko. Ndax comme ni nga ko waxee léegi rek, sëriñ bi moom bu wootee ab murit moom amul lu dul ndigal. Kon bu sëriñ bi wootee jébbal ko Islaahu Daarayni, ñu yaatal ko ci mboolem ñi nga xam ne dañoo aju ci borom daaru wala mboolem ci yoonu murit, ni nga ko waxee léegi. Ndax buñ nee borom Daaru Muxti, ku dib murit rek yaa ngi ci biir, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ndax léeg-léeg may tooñ gaa yi ni leen dañ leen a dénkoon, dañ ñu leen na dénkoon, Delloo gisaguñ leen fu ñu leen delloo. Kon murid yëpp ngi ci loxol borom Daaru Muxti. Kon Yàlla dogal na it murid yëpp yëg nañ ko. Moo tax it bu ñu wootee gis nga fédération Touba yëpp ngi ñëw ànd ak ñun liggéey bi, muy lu am solo. Te waa Touba it bu ñu wootee noonu la ko waa Daaru Muxti di defee ak ñoom. Kon sëñ Touba rek a am, te borom Daaru Muxti mi ngi ci biir sëñ Touba ak mboolem mag ñi ko toppan. Day mel loolu taalibe bi yëg nañ ko, toll rek moo am solo. Ab murid nag ni ma ko waxee amul lu dul ndigal. Kon bu ñu wootee lii murid yëpp ñi teew ak ñi teewut ñëpp am nañ yéene teew. Jàpp naa ne koo xam ne teewut it xolam teew na, ndax liggéey sëñ bi dong lañ bëgg, te ci la suñ njëriñul tey ak ëllëg nekk. Kon dañuy ñaan sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal borom Daaru Muxti mu defee ko nu kawe njort. Barkeb sëñ Tuubaa. Ñaanal taalibe bi yëpp it suñu borom defal nu paju aajo, defal nu tawfeex, defal nu ñu mucc ci ak woru. Waaw, li ñuy jëf Yàlla noonu Yàlla defal tawfeex yi mucc ci ak wor, ndax sëñ bi daa wax ne bokk na ci li gën a jafe mucc ci ak wor. Waaw, kon suñuy jëf Yàlla na ko Yàlla nangu, laqal na ko fa yàq yëg, te Yàlla buñ ci gis suñu bopp ci dara ci daraja sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ ci, di ñaan suñu borom nangu liggéey bi, di leen ñaan yéen it fi ngeen bëgg Yàlla eggal leen ci barkeb sëñ Tuubaa. Noo ngi jégalu bu baax a baax rek, jëwriñ moom baax wuñu ci teg dara sax.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ bi, kàddu yi am na solo trop. Comme ni mu ko waxee rek, ndigal moom daanaka bu xasee ba jug ñoom amatuñ fenn soxla lu dul jëf ndigal li ba mu noppi rek. Comme ni nga ko waxee, murid ni moom daanaka lu mu xat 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 danañ si jéem a berne. Mel na ni maa ngi gis sama mbokk yi di dugal ay mburoog yi ci aju, mel na lu mu gàtt gàtt danañ berne moom. Waaye mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Khelcom 221 TV, comme ni leen ko waxee woon rek, ñooy ànd ak yéen ci wàccaayu màggalu Daaru Muxti incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay topp Khelcom 221 TV. Ñu ngi fii ci Daaru Muxti, nekk ci wàccaayu màggal gi, di jëf ndigal li nga xam ne sëriñ bi santaane ko, muy set setal dëkk bi ak ya ci aju. Ñu ngi ànd ak association bi ñu tuddee A4B. Mel na ne nag xam ne association bi mel na ne daa mel ne ñu ngi koy doog a gis, xëy na mel na xëy na yaatu na, waaye mel na ne ñu ngi koy doog a gis. Bokk ci mbooloo mi nga xam si dañoo bokk ci ñi set setal dëkk bi, ñu jël ci suñu jëwriñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar. Tur wi Maguette Fall la, bokk ci A4B, mu di association bokk benn bëgg-bëgg, ñu gën koo xam ci A4B. Association bi nag mi ngi bàyyi ko ci Touba Guédé, ci Corniche Guédé. Waaw, ñuy ziar mbooloo yëpp.
A4B.
Waaw, A4B.
Nga ne nu mu tudd dëgg-dëgg?
Association bokk benn bëgg-bëgg.
Association bokk benn bëgg-bëgg.
Waaw.
Association bi maam kan ngeen ko sos?
Waaw, ñu ngi ko sos 2015 lañ ko sosoon. Waaw, ci jamonoy Magal Touba bi, Magal Touba jàllee ba pare rek ci lañ ko sosoon, muy Magal Touba 2015. Waaw.
Ngeen sosoon association bi.
Waaw.
Association bi fi mu toll nii mi ngi ci ñaata kuréel?
Waaw, association bi nag mbooloo mi xam naa takk lool. Boo gisee comme mbooloo mi sax di tax mu xaw a demee nii, mur ñëpp si ñoom daanaka dañoo dem ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi sëñ Muntaxa joxoon Baay Faal yi. Ñëpp ci mbooloom ci la dem, ak tamit bis ba xam si ci la bis ci la mbale mi dëppoon, mu bisu talaata bi. Ñenn ñi ay tuut tànga dañuy jàng, ñi des tamit dañoo ne yor liggéey jàmm, loolu moo tax. Mais mbooloo mi takku na lool, yaakaar naa ne xaw ëpp na lii fop, wante comme bis bi mu tombé ak loolu moo tax mbooloo mi demee nii.
Nga dëgg kay. Maam moom comme maam ñoom seen wàllum liggéey ci nan lañ koy tëree ñoom waa association bi?
Waaw, association bi nag bari na ci ay jumtukaay yu mu liggéey, ndaxte li ci ëpp mën na ne dañuy bale ajuma bu jot ci koñ bi fi lañ dëkk. Mais bu loolu tamit danañ yëngu tamit ci wàllu social, mu dimbalante suñu biir, képp ko am da nga am jafe-jafe maam ñu dimbal la. Bu sëñ bu woote tamit ndigal lu mën doon dañ naan bàyyi maam lépp lu jàppoon dem teewal ci liggéey boobu, ak yeneen yeneen yoo xam si dañ koy lii maanaam, ak taxaw ci mbaa koñ ba tamit ci maanaam jàppal leen ci liggéey bi, jumtuwaay yi ñuy liggéey ak dimbaleen ci suñu biir, ak képp ko am da nga am ak ab xew wala nga am dara ci koñ maam ñu taxaw ci. Loolu yëpp maam ñu ngi koy liggéey. Rawat na tamit ñi nga xam moo di màggal Tuubaa tamit ci mbale mi ci def maam liggéey bu yaatoo yaatu, ak jour màggal Tuubaa tamit ñu ciy taxawee ay bis yu mag a mag, di tàngal ay café, di togg ay xéewal di ko jox gani sëñ bi ak leneen. Mën na sax maanaam yéene ji ak ëpp na loolu, mais comme suñu doom dogal na foofu la doole ji toll, wante yéene ji ëpp na loolu.
Kon yéen kañ ngeen, ban heure ngeen yegg si fii nii ci mooy Daaru Muxti?
Waaw, xam naa ñu fi ak si ay midi yooyu, ndax xëy na dañoo xaw a yéex a départ, moo tax mën naa ne ay midi lañ agsi bi. Waaw.
Maanaam da ngeen aju ci kër gi wala da ngeen di def maanaam màggal gu xew rek ngeen dem fa bokk ca liggéey ba wala?
Waaw, xam na ku nekk taalib Sëñ Tuubaa moom daanaka yow fépp nga bokk moom. Waaw, ci mbooloo mi am na si ñoo xam si ne am na ci taalibe borom daar ñoo xam si ci waa kër Maam Thierno ci lañ jokk, wante bu dul loolu tamit maanaam mbooloo mi moom mooy doxe noonu.
Lépp loo xam dañ ko war lu jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa moom, maanaam daañu ci def suñ kéemtalaay kàttan, teew ca teewaay bi nga xam ci lañ ci war a teew, moo xam fu mu mën a doon nag, moo xam muy mbalam Tuubaa, màggalu Mbàkke Kajoor ak Daaru Muxti ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ndax na jërëjëf, mel na kàddu yi am na solo, maa ngi jël soxna si.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar baax, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan saa borom defal leen jàmm ak xéwal barke borom Tuuba. Association bi wax dëgg Yàlla gone yi jàmbaar lañ lool, ndax ñun liggéey Sëriñ Tuuba rek moo ñu ñor. Waaw, fuñ ko déggee maanaam dañuy jóg takku dem liggéey sëriñ bi, ndax maanaam ci liggéey sëriñ bi rek la ñuy yëngu, ci lañuy yëngu guddi ak bëccëg. Waaw, maa ngi jéggul bu baax.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Xam naa ñu jël suñu jëwriñ ji nag mu sànni ci ay kàddu, mel na ne mënut a ñàkk.
Waa, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax mbokku Khelcom 221 TV, di rafetlu war baax a baax teewaay bi nga xam ne maanaam moom lañ bokk teew fii ci diwaanu Daarul Muxti, ndax ëtt bi bokk na ci ëtt yi nga xam ne ci ne bokk ni Serigne Touba joxe, ndax waxoon ne Daarul Muxti dëkk la boo xam ne tànnatuwuma ko, kon bu ma ko joxee rek am na tax ma joxe ko. Kon dëkk bi yaakaar naa ne képp ku fi teew, te yéen tam yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci nga xam ne yéenay bokk ci wàllum xarala yi, lii dafa am solo, ndaxte lii dafa war a maam di génne comme que ñeneen ñi ngi ci leneen rek, ñun ñu nekk ci li ñu war a nekk muy liggéey Serigne Touba. Kon yéen tam bu ngeen bàyyeekoo joxe ay mètre ñëw ba agsi fii ngir lan jëmmal Serigne Touba, jëmmal borom Daarul Muxti, kon lii ak ngàcce ngalaama ne la ñuy def. Kon kàddu gi kàddu sant la koo xam ne maanaam ñun ñëpp nga xam ñoo bokk daje fii, te liggéey Serigne Touba rek moo na ñor. Yàlla ñu dala ngërëma Serigne Touba, daje ngërëma Sidi Ibrahima Fall. Serigne Touba kat waxoon na ne Siré Faty Ndamal Daaru képp ku ko liggéeyal ma fay la, mu fay la, yonent bi fay la. Kon Yàlla ñu boole fay gépp, laqal ñu ko fa yàq àgg fa. Asas bi nag ni lay doxee comme ni ko sunu jëwriñ ñu waxee, liggéey Serigne Touba moom nii la. Di siyaare bu baax sunu jëwriñ suñu bàyyi Talla Diop, moom it yaakaar naa ku nekk xam na ko ci diwaanu Touba, ndaxte suñu ñëw ci fii moom it bokk na ci ñi nga xam ne maanaam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a yombal liggéey bi. Kon moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem Muudu Awa Balla mi nga xam ne bi ñu ñëwee moom la ñuy boole ci biir liggéey bi, moom moo bokk ci wàllum waa Nourou Daare bi nga xam ne ñoo bokk nekk ci liggéey bi ci yor wàllu Daaru Muxti bi, ndax ñoom la sëriñ jox liggéey bi, mbala mu ñoom ñoo ko yor. Ñoom biñ ñëwee boole lañu koo xam ne maanaam mooy Muudu Awa Balla, Muudu Awa Balla Diop, moom mu nga xam ne bokk na ci jëwriñu liggéey bi. Boo xoolee bi ñu ñëwee jox nañu benn mandarga boo xam ne bu ngeen jaaree foofu, foofu mooy seen jumtuwaay, liggéey leen foofu. Ni ñu ko waxee tey ba ñëwee noonu lañ ko defee. Ñaara ba tamit ñu siyaare sunu sëriñ, sunu wasila, mooy Cheikh Mouhamadal Bachir Abdou Khoudoss, ndax ñun waa Daaru lañ bokk, nekk diwaanu Daaru Muxti, nekk fii, nekk diwaanu Touba, jóge Daaru Muxti gi di fa ñaxantoo, di fa liggéey. Waaye fii suñu lépp fi la bokk, comme ni ko suñu jëwriñ ma ngay Fall waxee, taale borom Daaru lañ bokk fii. Bi ñu ñëwee tamit siyaar nañ ko moom Abdou Khoudoss, man bi ma ñëwee dañu nañu moom, ma siyaaru ko, wax na ko mbooloo mi ma àndal ab association la AKB la, Gédé lañ jógee, mu xamal na ma agsi ngeen ci liggéey bi, jërë ngeen jëf, daa may booleeg maam Thierno Mbacke muy doomam. Bu ñuy booleeg maam Thierno Mbacke tamit mu xamal ñu boole ak Mourou Balla Diop mi ma lay wax, moom ñu booleel, mu jox ñu liggéey boo xam ne si li ko commencé ci marché Guédé bi, marché Touba bi, bu Daarul Muxti bi, jëm ba xàllu jëm mbedd ko Soxna Kunta mi, jëm kër As. Foofu fépp yaakaar naa bi ñu fa lañ commencé ba jugu mbedd ko Soxna Kunta mi, génn kër As, ñëw ba gaar Daarul Muxti, génn waat ci mbeddum kër As mi. Kon yaakaar naa lépp rek ci liggéey Serigne Touba la. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne bis baa ngi nii, maam Thierno rek ma ci Yàlla Yàlla defal tawfiix barke Cheikh na Ahmadul Khadim, ñuy tuub bu baax a baax.
Naa jël suñu jëwriñ ñi mu sànni ci kàddu rek. Waaw, kon baax na. Maanaam ban appel ngay lancé gars yi?
Comme maanaam képp daal koo xam ne si ne maanaam moo xam ñun la, moo xam ñi nga xam ne si moo bokk na ñëw fi ci liggéey bi, ñu xam ñun ñëpp comme nekkoon sax ñoo bokk àndoo ñëw ci biir liggéey bi. Kon daal li may waxee appel ma lancé mooy kenn ku ci nekk nga xam ne li ñu indi fii liggéey rek moo ñu fi indi, dajale war moo ñu indi, te liggéey bi ñu rek lay doxee. Ndax ku xam Daarul Muxti xam ne dëkk sënët la, dëkk ndaw la, ndaxte ku xam borom Daarul Muxti bu borom Daaru mu Sikori maam Thierno, ñu ngi koy ziar si national Mbàkke Noreyni, koo xam ne moom ndaw ñëpp la fi nekkal. Kon damay wax ne kon appel bi may appel muy jeunesse bi nga xam ne ñoom lañ ànd ci liggéey bi, ndax tey fii ñu ñëw ni bu ñu xoolee ñu bëri ay xale lañ, kenn amu ci ku ci am 30 ans amu ci, ñun ñu ànd fi yëpp ñu xale yi ndaw yu góor yi. Boo xoolee suñu yaay ji moo ñu jiite, mooy suñu mère Fassar, yaakaar naa moom moo ci gën a doon mag bu dee, waaye ñëpp ay xale lañ. Kon appel bi may seen mooy kenn ku ci nga xam ne maam liggéey bi na nga ko gëm, xam ne am li ñu mën a jariñ lii la, bu kenn nekk ci dara ñu ne la appel balaa daal mooy kenn ku ci nekk daal ñun nag ñun bu fekkee ne lu ñu laaj ci melam koo xam si maanaam yaa ñuy dégg, mooy ñun moom lii moo ñu fi bàyyi, liggéey Sëriñ Tuubaa moo ñu fi bàyyi, ay ndaw lañ moo ñu fi bàyyi. Képp daal ku ñuy jàppale ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu si liggéey Sëriñ Tuubaa, te xam ne ñun Sëriñ Tuubaa rek moo ñu ñor, Sëriñ Tuubaa képp moo ñu ñor. Képp daal koo xam si daal am nga yéene maanaam taxawal ñun, taxaw tàpp suñu loxo, xamal na ñun appel bi ñu laaj ci yow mooy ñun souvenir ñu Serigne Touba, jàppale ñu ngir liggéey ñu liggéey Serigne Touba. Ndax jàppale bu ñu ko waxee nag mandarga yoo xam ne yu bëri yu mën a jàppale doomu aadama la. Kon daal appel bi may laaj mooy kenn ku ci nekk daal koo xam ñu ngi dégg di ñu xam ne daal liggéey bi daal nii la demee, ñun ay ndaw lañ tey bëgguñu leen lu dul liggéey Serigne Touba képp moo ñu yitteel, loolu rek moo ñu yitteel.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maguette. Comme niñ ko waxee nag, A4B association bi nga xamante ni li leen tax a jóg mooy liggéeyal sëriñ bi ci biir yoon wi.
Ci set setal ak yu demee ni ki noonu. Nga xam si ni mel na ne loolu moom bokk na ci li nga xamante si ni moom sëriñ bi sax daf cee joxe ndigal ci biir dëkk bi, muy ci set setal maanaam ak lu demee ni ki noonu. Kon nag yéen dañ leen sant di leen gërëm, waa association A4B. Kon mbokk yi nga xam ñoo topp Khelcom 221 TV, ñun ngeen di àndal ci wàccaayu màggalu Daaru Muxti yi. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, salaamaaleykum mbokk yi topp Khelcom 221 TV. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi diwaanu Daaru Muxti ci liggéey bi nga xamante si ni sëriñ bi joxe na ko ngir ñu set setal dëkk bi ngir wàccaayu màggal gi. Ñu ñëwoon fii nag fekk si soxna Loota, moom mi nga xamante si ni moo yor wàllu waañ wi, di daayira boo xamante si ni mel na ne ñoom moom lii seen rôle ci biir kër gi set setal, waaye aussi mel na ne fi mu ne nii wàllu waañ wi ñoom na ko jox. Ñu ànd ceeg soxna Loota. Soxna Loota.
Asalaamaaleykum sama doom, ñoo ngi leen di baax te di leen siyaare. Waaye ñun de ñooy section bale soxna yaa Loota Caam, di sopp borom daaru. Waaw, di liggéeyal borom daaru rek nag, ànd ko suñu doom yu baax nag. Buñ ci tuddee sëñ Dan Mbàkke ak sëñ Moussa Mbàkke rek ak sëñ Modou Balla doy na sëkk. Li ci des ambaale na xale yëpp. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, ndax liggéey bi ñoo koy yëkkati teg ci suñu loxo te am ci doon yaakaar lool nag. Ñuy ñaan ci Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas. Soxna Loota nag dafa ànd ak ay xale yu am solo ci waañ wi. Daanaka turam mooy njiit li rek, waaye ñi ma àndal ñoo yor liggéey bi, ñoo yor organisé beeg lépp daal. Mooy ma di leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Waaw, fii ne daal ci wàllu togg yi lan yor moom, ñoo ngi fii di togg moom. Waaw, ñoo ngi togg bala bi toll ci pare nii rek bay woo xale yi nag ñu ñëw jël si añ yi. Jërëjëf, waaye ma jox la sama doom ji mu eggale li des ci kàddu yi. Jërëjëf.
Soxna si. Waaw, kon mbokk yi, ni leen ko waxee woon rek, ñu ànd ceeg soxna Thioro Cissé mu leeral tuuti ci wàllu daayira bi. Soxna Thioro.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, waa Khelcom 221 TV, di rafetlu seen ñëw ci mbalem borom daaru bi, di leen ñaanal jàmm. Ñun fii nag dañoo yor section bale boo xam ne section vert lañ ko sëñ sa Xadi tudde woon, sëñ sa Xadi Mbàkke. Waaw, ndax ràññee gum ñu ràññee woon. Section vert nag di ay jigéen yoo xam ne dañoo bu dëkk ci koñ dajaloo di bale dëkk bi alxames ju jot ñu bale sunu koñ. Yàlla dogal nag at mu jot bu bale bi dikkee, waa Islaahu Daarayni mi daara bu mag bi yónnee ñu fii ay ndawal ak i diw ak i ceeb, pour ñu togg ay bernde ñu war a jox ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di bale borom dëkk bi. Waaw, ci loolu lañ ne, waaye teew fekkoon na nag ñun ci daayira bi, ñu doon def at mu jot ñu fexe ba togg ñaari mbana ceeb, dënale ko gan ñi ñëw, ñoom ñu ñëw fekk si loolu. Nga xam ne tey ji dañoo am dëj sax, sunu goro moo nelaw moo tax, waaye 10 mbana lañ daan togg ak nangam, waaye tey nag Yàlla dogal na juróom-ñaari mbana rek lañ togg, ndax sunu goro dafa nelaw, ñu boole togg dëj bi ak togg yi. Waaye daal ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ci sant yéen, di sant sëñ bi, di sant waa Islaahu Daara yi nga xam ne ñoo wóolu ba at mi jot ñu indil ñu, bala ñoo jox kenn togg, ñu ne ñu ko jox togg. Fa dëgg Yàlla muy lu rafet nag, ndax ki lay sonnal moom nga di ko jox mu lekk wala nga di ko jox mu naan, xéewal rek la, macha Allah. Day ñaan Yàlla kay gën koo man mu doon ay manay manay mana. Waaw, tey su ne di gën a bakkane daal. Yéen tam ñu leen sant bu baax, seen teewaay rafet na, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.